Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp, fas yéene ñëw ci Guinée Conakry. Xam nga Guinée Conakry, bu ngeen fàttalee ci jamono yële ñu génn, ñu ngi doon waxtaan ci colonel Claude Pivi mi nga xam ne dafa rëccoon daw, te ñu ko doon topp ci gouvernement ba ci gouvernement bu Doumbouya. Waaye Yàlla dogal nag kenn gisatu ko woon. Colonel boobu nag ci laa bëgg a ñëw ay mbiram, ndax nee ñu gis nañ ko ca Libéria. Ca Libéria lañ ko gisee. Waaye nag gouvernement bu Mamadou Doumbouya bu Guinée Conakry nanguwuñ cee def benn communiqué, dañ ne patt pataaral. Waaye fokk ñu ñëw ci Claude Pivi mooy kan, lu taxoon ñu jàpp ko ak la ci aju woon yépp. Xam nga dafa làqatu ji woon nag daw, ñu ne mi ngi Libéria. Te tamit Libéria ak Guinée Conakry dañoo am ay frontières, ay voisins lañ, ay dëkkandoo lañ. Colonel Claude Pivi mi nga xamee ne dafa rëccoon ci prison bi, prison centrale bu Conakry, 4 novembre 2023 daaw la jekk-jekk woon daw. Waaye war nañoo xam nag colonel Pivi lu tax mu dawoon. Pourtant lii dama soon naa ko wax ci groupe bi, xëy na gars yi dañ ma dul topp rek wala dañ koy fàtte. Alors le 4 novembre 2023 la dawoon, daal di génn. La tax mu génnoon nag, dafa am benn commando bu ñëwoon rek fekk prison bi foofule, prison centrale bu Guinée Conakry, ñu attaqué ko. Bala fetal yi mel ne tulleeg màlli, til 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 til, foofu la rëcce nag daw. Te commando boobu ñoo ñu attaqué woon prison boobu, ka defoon loolu doomam la, doomi boppam, mu di Verni Pivi. Verni Pivi moomu ci boppam moo defoon commando boobu dem ca prison centrale ba ànd ak i soldat. Ndax Pivi Verni mi moom dañ ko ancien militaire la woon boo xam ne bi dañ koo génne woon ci soldat si, mu mer, ñu dàqoon ko nag. Bi ñu jàppee baayam di Claude Pivi mi, mu dem nag ca prison ba nag attaqué leen ànd ak yeneeni soldat. Ca la baayam dawe daal di rëcc génn, kenn xamul fu mu nekk boobu ba léegi. Ba fan yi lañ démb sax lañ wax ne gis nañ ko Libéria. Ndax itam ancien ministre chargé bi ñu dénkoon wàllu sécurité présidentielle, maanaam ci jamono yi Dadis Camara. Dadis Camara nag moom ci boppam kenn ku nekk xam na ne nekkoon na président ci coup d'état. Yéen a ngi fàttaliku atum 2009 la fa xewoon ak rey gu bari googule. Dadis Camara nag moom laa xam ci chef d'état bu nekkoon jullit ba mu yàgg mu ñëw nekk chrétien, moom Dadis Camara mi fële ca Guinée Conakry. Ci jamono boobu nag, ki nga xam ne moom lañ dénkoon sécurité présidentielle bi ci jamono régime militaire bi nga xam ne capitaine Moussa Dadis Camara moo ko jiite woon, booba lañu jàppoon, lañ ko jàppoon ak doomam, moom Claude mi ak doomam di Verni Pivi. Ci benn dëkk lañu leen jàppe woon nag boo xam ne dafa doxoon ci diggante frontière bi seen digganteeg fële ca Libéria. Waaye booba nag la taxoon ñu jàpp leen mooy armée bu Guinée dafa doon def contrôle de routine, di def genre patrouille yooyu, fa jàpp leen foofu le. Léegi nag junte bi nga xam ne moo fa nekk ci soldat si te Mamadou Doumbouya jiite ko, ñoom defuñu benn communication ci xabaar bii ma wax ne colonel Claude Pivi gis nañ ko ca Libéria. Léegi nag Claude Pivi nag moom itam capitaine la, ndax itam ci jamono yi Dadis Camara wax naa ne moom lañ dénkoon wàllu sécurité beeg lépp tamit. Waaye ba nu ko jàppee nag, moom nag ñu ngi ko gën a xam sax ci Colpan. Moom am na ñu naan ko Pivi, waaye am na ñu naan ko Colpan wala ba Coplan. Waaw, Coplan sax la tudd. Waaw, ñu koy xaritu soldaaram yi loolu lañ ko wooye Coplan nag, man xamoo mooy lan. Ban ko jàppee nag, dañ ko tëjoon perpétuité, maanaam ba faw kaso bi wër ci woon a mën a génn. Waaye doom jaa tax mu génn, te doom ji ancien militaire la woon itam, muy Verni Pivi mii. Waaye dañ ko tëjoon nag tëju perpétuité nga xam ne mooy gën a màgg ci peine yi, nga xam ne moom ba faw dootu génn kaso. La ko waxoon nag, procès ba nag mi ngi amoon ci 28 ci weeru septembre 2009 boobee ca mbiri ya amoon, ca lañ ko atte woon, tëjoon ko moomu. Waaye le 31 juillet bii ñu génn nag lañu ko daal di siiwal, wax ko ca foofee nga xamee ne moom moo di ca Guinée Conakry. Ndax kenn ku nekk xam na ne Doumbouya dana woon day topp gaa yi, topp leen, gis nga àtte ban fa doon defal yi ci aju. Waaye Doumbouya fii ñu toll nii tembe nag, moment yi muy wax ni Guinée Conakry dañoo am problème économique bu metti lool, metti na lool, metti na lool. Ba tax na wax dëgg Yàlla ku leen xeet li nu jël dund ga metti na, njëg ya yokku na. Te it attaque bi am bërki démb Mali, te ay jihadiste def ko ci gendarmerie, benn centre boo xam ne bii daanaka ay gendarmerie la, bal fetal yi di telli telli, mooy wane ne AES moo di Alliance des États du Sahel bi nga xam ni Mali, Guinée, Mali ak Niger.
Ak Burkina Faso ñoo ko séq. Loolu mooy wane ne wax dëgg Yàlla seen alliance boobu amul doole, amul doole de. Te waxoon naa ko fi itam, génn nañ ci CEDEAO nag lu ne nuy dugg ca, waaye lii xew biir Mali wane na ne taxawaguñu. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.